Waaw, baax na, merci, jërëjëf. Xam naa dafa amoon ci moom yaakaar. Waaw, sama bopp dafa amoon ci moom yaakaar.
Ñu lay gërëm di la sant, yow ak mboolem membre Pastef Touba, ci liggéey bu am solo bi ngeen di def fii ak ci condition yu métti, ndaxte xam nañ jafe-jafe yi nga xam ne moom ngeen di daj, moom ngeen daj ay at ngi ngir yëkkati raaya Pastef, raaya président Ousmane Sonko, raaya aji bëgg sa réew. Baye Moussa, ñu ngi lay nuyuwaat, yow ak mbooleem ñi nga xam ne ñooy yeewoo ci kër gi te nekk famille yu suñu mbokk Pape Ibrahima Gueye, comme ni ko sama mbokk Fatma Mbodj waxee sànq, ñu ko doon woowee ndax cofeel bi ñu amoon ci moom Papito Kara. Suñuy tànk fii, tànk jullit yu ñëw nemmeeku jullit ngir jaale leen li ñu bokk, muy Papito Kara googu. Di ñaan Yàlla suuf woyof ci kawam, di ñaan Yàlla xaree ko aljana, di ñaan Yàlla foofu nga xam ne jiitu daf ñu fa jiitu, Yàlla na ko gënal fuuf fii nga xam ne fii la bàyyeekoo. Di ñaan Yàlla yéen ñii di ay mbokkam, Yàlla may leen xolub muñ. Naam, boobu ak léegi ay fan romb na, ay bés romb na, ay weer romb na, waaye naxar moom naxar rek la mun nekk. Donc di ñaan Yàlla, Yàlla may leen xolub muñ ñàkk bi nga xam ne ñàkk nañ ko, li nga xam ne ñoo ko bokk, muy Papito Kara. Baye Moussa, kii di Papito Kara, demam daf ñu bett ñu ñëpp. Demam dafa fësal loo xam ne ñu ngi ko daan wax, waaye xëy na xamuñu woon sax li ñu doon wax fu mu tolloo. Dañ doon faral di wax ne ci mbiru Pastef, ci jàmbaar yii di xeex ngir beneen Sénégal, li ëpp ci jàmbaar yi kenn xamu leen. Néew na jàmbaar yi nga xam ne ñoom la ñu xam, ñoom la ñuy gis télé, ñoom Ousmane Sonko ak ñoom seen, waaye li ci ëpp doole ñu ngi ci lëndëm gi. Papito Kara ci la bokkoon. Te bi mu génnee àddina, defe naa ñun ñëpp gis nañ fan la askanu Sénégal defoon Papito Kara ci xolam, fan la ku si nekk ci ñun defoon Papito Kara.
Ba fan du bett sama sax.
Ñun ñëpp demam bett nañu. Waaye defe naa ne que aji bëgg, képp ku nekkoon aji bëgg askan, aji bëgg réew, wane nga sa naxar bés boobu. Wane nga ne Papito Kara nekkul woon ko tuuti ci mbir mi nga xam ne ñun ñoo ko bokkoon, muy fexe ba xàll yoonu beneen Sénégal, fexe ba xàll yoonu beneen Afrique. Demam bi nag métti nañu loolu. Papito Kara, li ko dal dafa am gën saa néew ñaar yu mu màndargal. Benn bi mu njëkk a màndargal moo di ne président Macky Sall ak gouvernement am dañoo bañ seeni ndaw, ndaxte Papito Kara ndaw la woon, moom ak yeneen ndaw. Ñenn ñi ñu rey leen, ñenn ñi ñu tongali leen ba ñu génn Sénégal, ku ci mel ni Ngagne Demba Touré mi nga xam ne moo jiite ndawu Pastef GPS, moo waral programme bi ñuy wooye Yoonu Pexte, le chemin de la libération. Bañ ndawam, ndaxte ndaw yi gisuñu seen bopp ci politiku président Macky Sall. Bu dee at bu nekk ñu ne gën saa néew am na 300 000 ndaw yoo xam ne dañuy ut liggéey, te yow président de la République, li ngay fexe ba jox leen liggéey, mënuñu leen jox lu dul 30 000, bu dee juumuma 30 000 emplois. Da ngay gis ñaar yi nu mu yaatuwee. D'accord, 300 000 ndaw ñooy ut liggéey, 30 000 emplois lañ leen di jox. Kon wax dëgg Yàlla, kenn mënul wax ne président Macky Sall deful dara, waaye tuuti na de, tuuti na loolu 30 000 emplois ngir 300 000 jeunes, tuuti na loolu. Ndaw yi nag gisuñu seen bopp ci politique boobu, amuñu xëy, amuñu gontu. Ñi Yàlla def nekk ci ay école ak université, njàng bi demeewul noonu. Boo amulee xaalis, sa njàng du dem ci kanam ak ñoom seen ñu fipp. Ndaxte nag même jamono buur, jaam bu sonnaan mu doon jóg xeex ak buur. Rawatina jamono ji nga xam ne nekkatuñu jamono buur, nekkatuñu jamono nguur, jamono république la ñu nekk, maanaam li ñëpp bokk. Jamono buur bu jaam buñ ko nootee ba mu sonn, mu jóg jàkkaarloog buur. Xanaa mu sax wala ginaar, boo ko sësee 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 ba ci mur bi, mu ëlbati ko jàkkaarloog yow. Sàkkamaa ñun ñi nga xam ne ay doomu aadama la ñu. Ndaw yi fippu ne lii mënatul nekk, mënuñu ñenn ñi di aakimoo alal bi. Ñu toll ci lim bu néew, li ëpp ci lim bi ci Sénégal nekk ci jàngoro, nekk ci ñàkk, nekk ci jafe-jafe, nekk ci ñàkkum xëy, nekk ci feebar, nekk ci mënuloo sa bopp dara. Yow da ngay juddu nekk xale nga à la retraité ci saa si. Donc jafe-jafe yooyu moo waral askan wi may nopp président Ousmane Sonko, may nopp Pastef, bokk ci Pastef, bokk ci président Ousmane Sonko, ànd ak moom, fas yéene ne ko fal incha Allah juróomeelu président de la République du Sénégal. Papito Kara ci ñooñu la bokkoon. Donc li dal Papito Kara bi ci njëkk, dañ ko jàpp ci xeex boobu. Ndaxte da doon def liggéey bu am solo ci réseaux sociaux yi, di ñiit xel yi, di tinki xel yi, ndaxte xel yi dafa mel ni ñun nañ doon nelaw. Mu bokk ci ñu doon def liggéey bu am solo, di ubbi xel yi, di leen di tinki, di dog jéng yi, ba askanu Sénégal, rawatina ndaw yi, di gën a xam, di gën a comprendre, di gën a xam ne toog fii jël ngañ teg fa Demba, loolu du loolu mooy saafara Sénégal, du loolu mooy saafara jafe-jafe yi. Waaw, wàccee ngañ yéegal Demba, du loolu mooy saafara Sénégal. Foog nga xool koo xam ne am na gis-gis bu wér ci jafe-jafe yi ñu jànkonteel ak lii génnee Sénégal ci jafe-jafe yi. Loolu moo tax ñu dugal ko kaso si lu ñàkk fayda, si lu ñàkk fayda. Mu génn kaso, mu génn kaso,
lu bon ñàkk fayda.
Mu génn kaso, mu am ñaareelu mbir bu ko dal ba mu génn àddina, muy màndargaal échec u président Macky Sall, maanaam ni mu lajjee ci liñ ko dénk. Ndaxte gone yi sonn nañu, gone yi damm nañu, tàyyi nañu. Duma ci sori, lenn rek laa ciy wax. Dafa am ay taskatu xibaar yu nekk France, ñu toog benn bés, ñu génnee benn journal, ñu dessiné ci benn nit, ñu ne kii mooy yonent Yàlla Mohamed, jàmm ak mucc ci moom. Ñu dessiné ko ci anam yu ñaaw, ne kii mooy yonent bi nga xam ne jullit yi nekk ci àdduna bi moom la ñu gëm, moom la ñu yaakaar ginnaaw Yàlla. Jullit yépp mer bay fut, te muy dëgg ci àddina si yépp. Mu am benn samba boy bu dem, mu fetal leen, mu rey fa 12 nit. Naam, ñun ànduñu ci loolu, ndaxte xëy na sax yonent Yàlla Muhammad, jàmm ak mucc ci moom, xëy na loolu sax xëy na d'accord ci. Waaye liñ ci mën a wax mooy président Macky Sall dafa jël avion dem ba France, dem ba Paris, ne moom mu ngi naxarlu li ñu rey 12 nit yooyu. Boobu am na ay téeméer, ay junni ndaw yiy dee ci géej gi. Président Macky Sall ne pat, mu mel ni dara amul. Loolu moo lay won président Macky Sall, APR ak Benno Bokk Yaakaar, bon bi ñu bon ci réew mi. Ñu rey ay doomu aadama fële, nga jël suñu avion, jël suñu essence, nga dawal sa avion ba foofu di ko naxarlu, di jooy foofu, te yow sa ndaw ñi la fal di dee ndax yow sa politique, nga ne patt mel ni dara amul. Donc ñaar yooyu la Papito Kara li ko dal di mandargal, moo taxoon mënuñu woon ñàkk ñëw fii, ndax xëy na yéen a xamul woon Papito Kara, waaye ñun Papito Kara ponkal la, jàmbaar la woon ci xare bi nga xam ne ñun ñoo ko bokk. Ñu leen koy jaalewaat lu ñu bokk, Yàlla na ko Yàlla xare aljana. Donc ci programme yoonu perte bi, ñu ngi wër ay weer a ngi dem fu nekk ci Sénégal ngir seeti njabootu ñi nga xam ne Caabi da leen féete ginnaaw ci xeex bi nga xam ne moom la ñu bokk, fas yéene bëgg a fal président Ousmane Sonko juróomeelu président, fas yéene tamit xeex ngir ndaw yooyu ëpp nañ ay junni ak ay junni di dem, ñu mën leen génne ci nu mu gën a gaawee, waaye tamit tekki Sénégal, tinki Sénégal, dog jatang bi nga xam ne moom lañ jatangee réew mi. Ñu ne woon nag comme ñëw nañ Touba, ñëw seet si njabootu ñi nga xam ne caabi da leen féete ginnaaw ci jaay doole, mënuñu ñàkk ñëw jaale ñi nga xam ne ñoom itam ci xeex bi. Ni ñu jàppee ay nit, noonu la ay nit ñàkkee seen cër, noonu la ay nit ñàkkee seen bakkan. Moo loolu mooy suñu tànk, Baye Moussa, di mettitlu bu baax a baax demub suñu mbokk, suñu doomu ndey Pape Ibrahima Gueye Papito Kara. Noppee guñ ko naxarlu, noppee guñ ko mettitlu, waaye Yàlla moo xam li muy def ak nu mu koy jaarale. Sant Yàlla rek, gëm Yàlla rek, delloo lépp ci loxo Yàlla. Waaye itam ñun ñii nga xam ne ñoo fi desagum, xeex bi Papito Kara doon xeex ba loolu yëpp fekk ko si, Papito Kara du ñu gën a gore. Ñu mel ni Papito Kara te président Macky Sall nguuram bu boom leen, duñ ñu gën a gore. Dinañu incha Allah eggali liggéey bi, te am nañ yaakaar ne 25 février bi di ñëw, muy bésu élection présidentielle, Yàlla dinañu may doole xeex boobu mu antu, xeex boobu mu jeex, xeex bi nga xam ne Papito Kara ak ñun ñoo ko bokkoon, mu fal président Ousmane Sonko cinquième président du Sénégal. Lii daal moo doon suñu tànk, Baye Moussa. Lii la ñu waxoon ne mënuñu ko ñàkk wax, mënuñu fi ñàkk ñëw ci turu ñëpp. Président Ousmane Sonko bu nekkul woon kaso jamono ji, moom mooy waaxu si boppam.
Ousmane Sonko Teewoon na foofu ci kaso bi.
ñëw fii.
Du Ousmane Sonko.
Waaw.
Teewoon na ci kaso bi.
Waaw.
Teewoon na seeti ko.
Voilà, donc bu fekkoon nekkul woon foofu fi ñu ko teg, moom mooy waaxu si ba fii, ñëw jébbal njaalam ci seen kanam, wane naxaram, jaale leen. Comme nekku fi nag, mu yebal ñu, ñu ñëw fi nuyu leen, gërëm leen, waaye surtout jébbal suñu njaal seen kanam ci métti bi nga xam ne ñun ñoo ko bokk.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Yéen jullit yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax, leen di siyaar, di jiital ci siyaar bi suñu kilifa gi di Baye Moussa ak mboolem yéen ñi fi nekk bokk di bokk jotaay bi. Ñu ngi leen di siyaar bu baax, di wax ne wax dëgg Yàlla am nañ mbégte bu baax a baax, ndax yëf yi moom metti woon na lool, waaye nag woyof na tey, gën naa woyofati, ndax da ngeen koo bokk ak ñun. Ndax bu ngeen déplacé wu jóge Dakar ñëw ba fii ci turu Ousmane Sonko, ànd ak délégation bu am solo yu ay kilifa, Guy Marius Sagna ak ñi mu àndal ñëpp, wax dëgg Yàlla, macha Allah, sant nañ leen bu baax, gërëm leen. Li ngeen wax itam dégg nañ ko. Yëf yi moom, comme ni ma leen wax rek, metti woon lool lool, waaye nag ñëpp jàpp nañ ci moom woyof. Papito nag, loolu ngeen wax moo ci nekk. Réewam la doon xeexal pour rek réew mi jëm kanam, baam buumu njaam dagg ci réew mi, ndax ci loolu la doon xëy, ci la doon gont. Sama rakk la, ñoo bokk benn baay. Yàlla dafa dogal bi ñëwee suur bi biñ ko jàppee, man dem naa ba prison bi ñu ko teewoon ci biir Dakar, seetu ko. Bi ma demee laaj ko: "Papito, lan moo leen fii?" Mu ne: "Man de fii xaw ma dara lu ma fi indi. Li ma fi indi daal mooy am na benn jigéen bu ma woo ne dafa am benn produit bu jële Amérique, bëgg man publicité ko ko, di waxaale ba jubóo. Mu ne ma nan daje benn place. Place bi sax benn boîte la ma waxoon. Ma ne ko man dama dugg ci boîte. Mu ne ma kon restaurant arrange na ma. Ne ko restaurant arrange na ma. Papito moom mooy wax de. Nee na bi mu duggee ci, bi mu ñëwee, mu woo ko téléphone ne ko accident. Mu ne ko léegi damaa doon dugg ci gab bi pour retirer xaalis bu ma la am, bu ma la avance, mais léegi maa ngi ñëw. Papito nee na mis kii si ndaw si woowaat ko téléphone. Bi mu ko woowaatee ne ko fii moo xat, banque moo xat, mais maa ngi woo ku la jël si léegi pour ñu gisee. Nee na mis kii rek benn waay ñëw ne ko Papito Kara, mu ne ko si, mu tàllal kartam ne ko la police. Loolu Papito moom moo ko nekk ci biir prison bi ñu ko teewoon ci biir Dakar. Bu Yàlla dogalee ci gàttal rek mu dugg ci kaso bi, ñuy def suñuy pexe ak ndimbal suñu borom ba Yàlla génnee ko. Suur bi ñu ko jàppee, suur boobu une semaine la takk jabar, alxames bi ko lan ko may soxna, alxames bi ñu si waat ñu jàpp ko.
Yaa ngi dégg? Kon bi muy takk sama papa nii moo boole ak sama rakk bi ak moom, benn sëtam bu ne fii non bu ngeen demee na xool ñoom ñaar lan comme ci bëgg ngeen ñëw wax ma ko. Ban demee mu xool ne moom Maam Jaara la bëgg. Bu ñëwee sama papa ne ko Maam Jaara ñun ñëpp yem ci woon, waaye kee dee ko mag Faat Diop ne ko waaye man Maam Jaara laa bëgg. Ñu daal koy dox ñu may ko ko. Sur biñ ko ko mayee, biñ desi waaja lañ ko jàpp dugal ko ci kaso bi. Mu def fa 5 mois ñu teg. Bi mu ñibbisee dem fa Dakar, nee na ma ñaari yoon ba ñetti yoon ñëw nañ këram ay minuit di ko menacé. Sama baab mi ne ko ne ma nee ko mu ñëw da ñibbi si Touba. Ma woo ko téléphone ne ko sama baab nee na nga ñëw Touba bu ñu fi dal. Bi mu ñëwee Touba demaan na ñaari yoon këram ay 1 heure du matin di ko menacé. Ci la xam dem ba xaw a ragal ne ma léegi damay ubbi benn magasin fii. Xam nga moom nag moom téer la jàng, ñaw la doon def. Dama fa yóbbu benn machine, dama fa yóbbu ay machine dafa jaayaal yére importé. Boo bëggoon na magasin ba joxe woon ci avance ak sama téléphone di continuer, parce que man sama réew jaral na ma lu ne, surtout Ousmane Sonko jaral na ma lu ne. Yaa ngi dégg? Bi loolu amee ba ubbi place bi ba joxe ci avance, 3 mois la joxe avance, ci la commencé waat am ay jafe-jafe, ñu koy téléphone yenn saa ñu sànni ko message. Ci la xam ne xajul ci réew mi, tàggul kenn bu muy dem, parce que Pape Gueye bu tàggoo woon mën naa jaar feneen fu dul ci yoonu gaal. Kon dana jaar feneen fu dul ci yoonu gaal. Bu tàggoo woon ne dama bëgg a dem Europe, balaa am 2 mois dama dugg Europe ci du jaar ci gaal. Mais nag lu Yàlla moom, kenn ku ne fa ngay faatoo Yàlla rek moo ko xam. Yàlla moo ne woon foofu lay faatoo. Bi loolu amee ñu dugg ci gaal, Yàlla dogal li ci am am ci yéen ñëpp xam ngeen ko, ñu ñàkk ko. Loolu Yàlla dogal. Waaye nag li ko war def na ko, parce que nit ku baax la, am na njàng bu ma la jàng jàngal nañ ko, li ñu ko war defal lépp defal nañ ko. Ba matee liggéey boppam it ñaq na def liggéey boppam. Yaa ngi dégg? Bëgg réewam, bëgg doomu réewam, noonu la demee. Waaye nag metti trop wax dëgg Yàlla, ndax dañoo amoon ci moom yaakaar. Ñun suñu famille jàppoon na ne Pape Gueye bu ñu taxawee ci mbooloo tey jii, bu doon lii nii moo am tam fekk ñun ñi kenn du wax, ndax loolu la ko Yàlla bind, moo ñu dàq wax gën ñoo xam. Kenn ku ne la cër ba Yàlla jox sa borom. Waaw, baax na, merci, jërëjëf. Xam naa dafa amoon ci moom yaakaar. Waaw, sama bopp dafa amoon ci moom yaakaar. Waaw, baax na, li des xam naa moo gën a ko àggal. Jërëjëf. Waaw, ok, merci.
Sant rek.
Asalaamaaleykum Seck, ñu ngi leen di ziar, di leen nuyu bu baax a baax, leen jox seen wàccuwaay. Comme niñ ko waxee, président Ousmane Sonko moo ñu yebaloon depuis ay weer yaa ngi nii. Pastef ak kuréel bu tudd FRAPP des jeunes de la JPS ñu nekk ci biir Pastef, ñu ngi dem ci kër yi di massaw borom kër yi parce que dañoo arrêté seen doom yi, di leen tamit di leen félicité tamit, di leen tatagal, di leen massaw parce que dañoo arrêté seen doom si ay néew yoo xamante ni amul benn ay kii yoo xam ne amul benn démocratie. Dañ leen a tooñ, ay xale yi nga xamante ni xam nañ ñoom ñooy ñan, xam nañ lu ñuy def, tooñuñu askan bi, xam nañu lu ñuy résister, tooñuñu benn doomu sénégalais, tooñu benn sénégalais. Mais mu am nguur bu fi ne ba nga xamante ni Sénégal waroo noyyi, waroo sëkkët, boo àndul ak moom mu toroxal la. Malheureusement loolu lañ fi fekk. Ñu xale yi ñu jàpp, ñu nekk ay xale yu am jom, yu am fulla, yu am fayda, ñu xam fu ñu jóge, xam ñoom ñooy ñan, xale yi ñuy yar fi ñu leen war a yaree. Ba tax na ñoom reculé ñu benn yoon, parce que tey Pastef am na tey 10 ans, alhamdulilah, macha Allah. Te depuis 10 ans bu ñu commencé, depuis 2014 bu ñu commencé, dañu nekk di résister contre système bi. Donte jéego yi ñu commencé teg contre suñu leader, c'est en 2016 la commencé, mais mu dafa commencé ñëw rek commencé di résister contre système bi. Du muy demee système bi mooy lan? Mooy bépp sénégalais ba nga xamante ne yow am nga wàll ci ressource naturelle, benn groupe nekk yow doo ci bokk, man maay tànn kan ak kan moo ci am wàllam. Système bi mooy lan? Mooy ñi nga xam ne dañuy wax ni su ma neexee diw dina jàng, waaye su ma neexee diw du jàng, te diw du jàng ba pare sax man maay tànn kan mooy liggéey ak kan moo dul liggéey. Mu nekk boo loo xamante ne dañuy seppi daal, boo leen neexul Boo àndul ak ñoom, bu fekkente ne yow munoo détourner xaalis boo xam ne dañ koy séddoo ak yow, bu fekkente ne yow munoo di def lu lubal daal, lépp loo xamante ne baaxul, yow dina la jàppale nga émerger. Waaye koo xamante ne yow da ngaa dëggu, comme suñu leader le président Ousmane Sonko, xam ne dafa ne def naa 15 ans d'impôt domaine, musuma jël benn dërëm. Xale yi yëpp ñu mel noonu, ñu am jikko yooyu, am comportement boobu, dañ leen di sonal. Donc comme noonu mu ko waxee, dañuy ñëw pour féliciter leen, di leen remercier, parce que da ngeen yar xale yi, jox leen ay valeur, valeurs yi nga xamante ne léegi au Sénégal boo ko amee yow amatoo valeur, au contraire dañ koy teg contre valeur. Léegi ñun dañoo bëgg a mettre en exergue sàcc bi, tuumalaate bi, soxoraay bi, def lu bon, def loo xamante ne daal Yàlla suñu borom bëgg ko. Donc dañu jaaroon di leen masaw encore, mais surtout di leen féliciter, di leen wax ni suñu rakk yi ak suñu càmmi ñi nekk foofu noonu, mosuñu leen a fàtte, mosuñu leen a bàyyi. Fàtte ñu leen ci kàddu, fàtte ñu leen ci ñaan. Même bu ñu nekk suñu wet, ñu ngi leen di ñaanal tout le temps. Te ñu ngi dem di leen seeti. Waa Pastef yëpp dañoo man ko ak waa FRAPP di leen seeti, di leen nemmeeku daal. Lépp loo xamante ne xale soxla nañ ko, avocat, quelle que soit la chose, ñun dañ leen di wuyu. Même sa toog waxtaan ak ñoom pour defal leen, dañ koy def. Di leen wax ni vraiment ñu ngi leen di masawaat, ñu ngi leen di masawaat yi xamante ne léegi mu jeex. Février mi rek, ci ay fan rek, léegi léegi mu jeex incha Allah. Lay wàccee kàddu yi. Ok, jërëjëf.
Seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu nuyoo di leen masawu, di rafetlu kàddu yi bu baax a baax, di jiite ci nuyoo bi ziyaar yi kilifa at bi Cheikh Ridial Seck Gëm Bamba, di ko ñaanal yàgg loolu te wér. Di nuyu mboolem Pastef bi yëpp, di ko jaar ci suñu kilifa gi muy Guy Marius Sagna ak mboolem soxna yi yëpp. Di ñaanal tamit duñ fàtte suñu taalibe boobu nga xam te ni moo nekkoon Amérique tan fetal ko fa barki démb, di suñu taalibe, kër gi daaw fi jóg. Fii ñu toog, toog na fa ba tàyyi ci jëf joo xam ne si tegul fenn. Di ko ñaanal suñu borom yërëm ko te xaral ko àjjana. Di leen sant bu baax a baax ci li ngeen def, ndax bu ñu woowoon sax ñu ñëwoon dagg suñu yitte ñëw def ko ak yéen, ndax kat jëmm jee nga xam si ni mooy suñu rakk topp ci man, ñoo bokk ndey ak baay. Ñu ko jàpp le 3 août, le 3 août, altine, le 3 août lañ ko jàpp. Démb la am 5 mois. Démb woo na ma, barki démb fii, barki démb ci heure bi woo na ma téléphone. Bu taayif mi bu ma juumul, moom dem na fa taxaw fa taxawaay bu am solo, te yéen ñëpp la ko defal. Tey ba mu fa demee àgg na sax ne ko léegi damaa bëgg ñu changé la chambre, ndax chambre neuf bokk na ci chambre yi gën a metti. Mu ne déedéet, nan ko bàyyi ndax xës naa mi ngi fi ba noppi. Loolu taxawaayam la, te yéen ñëpp la ko defal. Bi ci toppit moom jàpp bi ñu ko jàpp démuñ ñan lu dul suur boobu sax dañu bu mu xëy ndax wóor daal di dem ba ngoon mu dem ci tefes gi taxaw nii di féexlu, maanaam ñooy manifesté wu di daw, moom mun du ma daw ndax defuma dara. Ci leen jékki-jékki am ku ñëw poñe ko wan ko ginnaaw ne ko da nga manifesté, mu ne manifesté wu ma, mooy da nga manifesté, daal koy jàpp dugal ci oto bi ba nii keroog la ko mujj a teg bët. Te loo xam ne ni tegul fenn, te bari na ci morom, am na ñu ko fa jiitu, am na ñu ko fa mujj. Waaw, di ñaan Yàlla ña fa nekk Yàlla nañ génn ci jàmm, dellu seen mbokk ci jàmm. Mbir mi nag mett na, waaye dañ ci sant Yàlla bu baax a baax, ndax tey bu fekkoon ni mu am na nu mu demee ci lay gën a metti, ndax waa dama rus a toog jàkkaarloo ay écran di wax, ndax bu génnee tamit génn gi sax gàcce la doon, waxuma la toggam fa toog. Waaye ñu ngi sant bu baax a baax, di sant waa Pastef yi yëpp, di ci jiite seen kilifa gu mag muy sëñ Ousmane, di ko ñaanal fa mu nekk, yal na ko suñu borom génn ci jàmm. Li mu yéenee liggéeyal ci réew mi borom sotti, te am nañ ci yaakaar it nag ndox lay demee, ndax dëgg moom mooy njëkk mooy mujj, ala kulli xaal mooy njëkk mooy mujj. Yal na ko Yàlla jàppale te jàppale leen ñun ku ko bëgg la, ku ko fonk lan. Waaw, bu tey boo demoon sama néeg bee photo mu mag fa boo xam si sama photo yi fa nekk ëppuñ ko, te loo bëgg ma ko bëgg rek ko waral. Wallaay barke Sëñ Tuubaa. Te ñun keneen ko bu doon pël ba ci ugo it noonu laay mel ci moom, ndax man dëgg laa leen dëgg laay kii nii. Di sant bu baax yéen waa Pastef yëpp, di la xam ne la mbir mi daal nii la demee. Di sant sunu baay bi, moom it sunu baay la, di ko ñaanal Yàlla li mu yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa ci yoon mu def ko ba def lu kawe njortam. Ñu ngi jéglu baax coono yi, ñu ngi koy jéglu baax a baax. Wallaay fa nga nekk boo ñu wool woon sax ñu ñëw def ak yow lii. Kon boo doxee ba ñëw yàq sa essence ànd ak sa délégation ñëw, loolu rafet la. Kii mooy yaayam, moo ko jur, ñun ñaar la am, maay taawam, kooku moo ci topp. Dafa demoon Dakar di daan dooleem di liggéey, ñu arrêté ko ci loo xam te dëgg moom nii daal la mbir mi demee.
Waaw, Diop Taïf mi ñu ngi koy sant bu baax moom it. Diop mais taxaw na taxawaay bu am solo, daka daan seeti bu jógee chambre am day dem chambre di ko seeti. Àgg na sax bëgguñ koo changer fi mu ne, ndax dégg naa ñu ne maanaam chambre yal nañ ump, chambre 9 bokk na chambre yi gën a metti ci Rebeuss. Waaw kay, moom nga koo firndeel, fa la nekkoon. Moom ñu dem na ba àgg ci bëgg koo changer chambre, moom nee na miin ba mu fa miin moo tax mënut a génn foofu. Waaw, noonu la demee. Kon daal ñu ngi leen di masawu, di leen ñaanal Yàlla, tànk demee tànk néew yëpp Yàlla nekk ay yiw, barki Seexul Xadim. Di sant baax suñu mag ji, mooy sama taawu papa suñu Mbàkke, maa moom ñoo ne ci kër gi. Waaw, kàddu gi ñu wax ci kàddam la doon koy wax. Jërë ngeen jëf, ñu ngi sant ñëpp, loolu laa waroon njëkkee sax, waaye ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm, di jéglu bu baax a baax soxna yi, sunu yaay yi, sunu bàjjen yi, ñu ngi leen sant bu baax yéen ci taxawaay bi am na solo lool. Waaw, jërë ngeen jëf. Waaw kay, jërëjëf. Gay, soxna Boussa Gay, Boussa Gay, waaw, moom mooy yaayam, maay taawam, ki arrêté moo ci topp, ñun ñaar la. Waaw, noonu la demee. Waaw kay, waaw, sëñ bi ñaanal.